Tey bu ñu sañoon suñuy doom duñ juddoo ci àll bi. Tey dañu sonn, dañ we tired, we just tired, period. Dañu bëgg retourner suñu dëkk, ñoo ko moom. Te nag la ñeneen ñi def, chaque pays a eu son chapitre noir dans l'histoire. Dëkk bu nekk xeexal na boppam. Maintenant it's our time. Tey la jeunes yi di gën a torox, tey la ñu gën a sonn. Léegi nag deewatuñu ci géej gi, dematuñu aux États-Unis, fii la ñuy toog. Bu fekkee ni nag rey seen i jeunesse moo leen gënal, ndaxte tey jeunesse bu fi am, tey jeunesse bi nekk biir Sénégal fu ko am da nga koy ndamoo. Ñoom tamit ñu am jeunesse bu mel nii, amuñu dara luñ leen di jiiñ lu dul ay terrorisme, di leen sàkkal pexe. Ah kon baax na, mais daal fu mu yem neex, waaw.
Ci wàllu jeunesse bi itam, ki nga xam ne moom moo ñu jiite, ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, loolu mën a
Dañ ko fal. Ñun ki ñu sànni loon suñuy carte 2011, rayante ba teg ko fi, ñun kooku la ñuy waxal. Am na ñoo xam duñ ci kooku mooy jël décision yi, ñun kooku la ñuy waxal. Mais am na ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla jarul ko, jarul wax, jarul wax. Am na ñoo xam ne jarul yàq sax sa kii ci ñoom.